Xew ca Mbour day miti na lool. Tribune yéene kaa ne musiba mbaaba kuma moo am ca Palmarin. Ah, benn accident boo xam ne lakk la, lu tolloo ñetti ci ay doomu aadama ñoo ca dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la ca Sali la am tam ay gaañu gaañu yu mité miti sax. Démb ci suba daal ay boru 6 heures du matin 51 minutes, waaw, sapeur pompier yi ci lañ leen woo de. Yéene kaa gi ne lakk googe monsieur Tavares ak jabaram ak seen bébé bu am atu yàlla la rey. Allahu akbar. Libération yéene kaa ne moo tax kër gérant ba daal dinañ koy téye. Surtout ana ñetti doomu aadama ñoo ca faatu laa la wax. Accident Moustapha Guirassy bi, tribune yéene kaay nee na bu dee moom rëcc na, waaw, chauffeur am ba day mujj naa faatu. Allahu akbar. Vox populi ne accident Moustapha Guirassy boobee ma nga am ca diggante Kédougou ak Tambacounda. Chauffeur ba da caa mujj ñàkk ba kanam ca jamono joo xam ne ne tali baa ngi continuer ray, corona gi tam ma ngay ray. 24 heures yéene kaay ne waa delta bi lé mbaadu dafa am yoo xam ne dañ koo bëgg a wutuwaa tamit. Bu leen fàtte inondation yi tamit rey na de. Gis nga wàllum inondation yooyee, waaw, am na ci ay punkal yoo xam ne seen tur ma nga ca table inspection générale d'État laa la wax. Xanaa xamoon ne ñu bëree bëri danañ leen ndax wàllum inondation yi, waaw. Yéene kaa gi ne parce que Sénégal yi ci boppam li ñuy laajte mooy seen milliards yi fan la ñu dugg, ana xaalis bi. Nguur gi ci boppam kon ma ngay wër nag xaalisam boobee, parce que ay téeméeri téeméer ci ay milliards ñoo ni may ci inondation yi, waaw. Waaye dundu ko seer ga nag, 24 heures yéene kaa ne doxu ñaxtu bi nga xam ne doon nañ ko amal démb ca Géejawaay ngir dundu ko seer ge, Guy Marius Sagna, Papis Ngim, Fallou Diagne, waaw, police su Géejawaay ba ca boppam kon dalee na toroxal, door leen, brutaliser leen ba nuppi daal di leen kidnappé. Eh way Samba, waaw, ginnaaw bañ leen teree nag doxu ñaxtu boo xam ni police ba teguñu ko fenn laa la wax. Yéene kaa gi ne léegi day délégué de quartier yi, waaw, ñoom lañ jox nag ndigal ñu contrôler. Eh way, eh waay, njëg yi ci bitig yi, waaw, doxu ñaxtu ba dee dañ leen koo tere. Politiciens yi day ña ngay dox nag wutale élection locale ya. Abdoulaye Baldé ci la solo yéene kaay, waaw, nee na ñu ànd ak Macky Sall yi bu ñu booloo nekk benn daal danañu gagné élection locale yi lé. Tribune yéene kaay ne organisation yi nga xam ne ñoo nekk ca diwaanu Pikine day nee nañu Abdoulaye Timbo mooy seen candidat. Waaw, association délégué de quartier ya, imaamu Pikine ya, fédération handicapé ya, chambre de métier bu Pikine ba, jàngalekatu alxuraan ya, communication traditionnelle ba ca club handi sport, ñooñee daal nee nañu Abdoulaye Timbo na ama deuxième mandat. Ba soobi ne ñetti bolok daal ñoo taxaw fas yéene jàkkaarloo ak waa kër Macky Sall ci élection locale ya. Waaye ne ku ci nekk yaakaar na yaa ko yor, looloo yàq opposition bi ba pare moo leen di néewal doole. Gis nga 2009, Ousmane Tanor Dieng, Moustapha Niass ak Macky Sall ña mu àndaloon, waaw, dañoo jël détail yooyee teg ko fële te xam ne booloo ba mënta ñàkk. Pape Sarr LD Debout, ah, nee na tasaaroo bi am ci opposition bi lée stratégie la boo xam ne day yàq nañ ko di un gâchis stratégique, di def yëfu xale ci mbirum politique comme gone guy doog a judd. Momar Jong ci Yewwi Askan Wi ak Parti démocratique sénégalais, waaw, nee na mais opposition bi booloo nekk benn, mais loolee mënta ne. Waaye nag jàpp naa ne coalition PDS bi ak ñamoo àndal, waaw, ñoo ëpp doole de te moo gën a yeeyu maanaa, même bu dee sax Sonko moom Ousmane, waaw, nañ ko nangul ne am na buzz nag. Sonko moom am na buzz. Source aane waaye xëccoo mairie ba ca Ndar, Mansour Faye nee ma Soro, ah, mi ngi ci danger de mar d'Italie, parce que Mary Teuw Niane ak Ahmed Fall Braya, ah, nee nañ duñ jàppale Mansour Faye. Cheikh Bamba Dièye, Déthié Fall, Abba Mbaye, ñetti politique yoo xam ne ngir benn photo yi PDS Mayoro Faye ngay buuxan noona li ñay day Barthélémy Dias ak leen di piis de. Waaye moom Barthélémy Dias moomee, waaw, ci lu jëm ci wàllum Yewwi Askan Wi, Parti démocratique sénégalais, man de lu ne def naa ko ngir téye Bougane Gueye Dany ak sama xarit bi di Thierno Bocoum. Président Abdoulaye Wade nag maa ngi koy encouragé. Li may xamal ñëpp, benn adversaire la ñu am, mooy président Macky Sall. Point. Man Barthélémy Dias nag jàpp naa ne gis nga Abdoulaye Wade mii, su doon moom dongo mooy dogal, du ñu yegg si file ndi ko Coro Sarr. Du ma ci sori nag, dama ne Abdoulaye Wade dogalul, est-ce que nekkul ne Karim Wade mooy dogal? Barthélémy Dias ne atu politique bi daal, bu dee da nga caa bëgg a bokk, na nga xam ne xeex bi Sénégal gii la, ci Sénégal gii ngay ne di xeex fii ci biir Sénégal. Man Barthélémy Dias maa ko wax. Ngir jëlee fi kon Macky Sall gagné ko day, Barthélémy Dias joxe na solution ba de. Barth nee na joxante loxo dong la, amul compliqué, joxante loxo rek. Évidence Sénégal ne candidature yu bari ya nga xam ne nag ma nga bari lool jaxasoo ca Golf Sud, nee na Fatmata Tall, waaw, nee na yeneen candidat yi kaay leen ñu primaire, kaay leen ñu def élection suñu biir. Loolu de xanaa mooy ko wóolu sa ndigg jógal yëngu. Nee na daa xam ne parti bi yëpp moom lañ àndal di. Ah waaw, dama ne la force Benno Bokk Yaakaar yëpp, nee na Fatmata Tall lañ àndal, mooy coordonnateur des sages Mamadou Wuri Diallo, coordonnateur des cadres Golf Cheikh Mbeng, coordonnateur des jeunes coalition Benno Bokk Yaakaar Moussa Tine. Nee na Fatmata Tall nee na man daal lenn rek laay ñaan parti bi mooy na sukkandiku ci base bi rek. Mame Thierno Birahim Ndiaye, candidat mairie Grand Dakar, ci yéene kaay gi, waaw, nee na Grand Dakar gi am na yenn ci ay politiciens yoo xam ne day leer na leen ne pour ñu gagner il faut ñu dem indi ay électeurs.
yoo xam ne dëkkuñu Grand Dakar. Transfert d'électeurs yi la. Réew mi quotidien ne trafic passeport diplomatique yi, waaw, mbir mi du ñaari député de, ndekete ñetteelu député am na ca ardi Italie. La ilaha illallah. Le Soleil yéene kaa ne Assemblée nationale day pare na ngir lalli malaanu kiiraangeewu député yi nga xam ne dañ leen caa tudd. Allahu akbar. L'Observateur ne gis nga oote ak NC, ñaari xale yu jigéen lañ, ndekete ña nga ci digg mbir ma. Trafic passeport yi, waaw, ñoom ñaar ñooñee nga xam ne caaji kon dee leen lor seeni ndaje ak député Mamadou Sall ak xaalis bu bëri bi. Waaw, oote nee na gis nga député Mamadou Sall digoon na ma sax ab titre de séjour portugais. La ilaha illallah. NC beneen xale bu jigéen ba, waaw, nee na tey may expliquer leen nag nan lañ ma joxe acte de mariage ngir passeport yi. Libération yéene kaa ne waa di day pare nañ seen enquête ba de. Kilifa ak Simon ak Thier tey lañ leen di defeere. Walfadjri ne waa Y'en a marre day mbir mi doy na waar lool. Tribune yéene kaa ne doy na waar de ci activiste yi. Jàpp nañ Simon ak Kilifa, démb ñu jàppaat Guy Marius Sagna. Babacar Diop FDS Gelewaar ci Réew mi quotidien, waaw, nee na gis nga buñ tegoon raayo boo xam ne ay naxaate dóor cinéma ci wàllum économie, le prix Nobel de la fiction économique, Macky Sall moo koy gagné. Lii maa leen ko wax. Crise yi yéene kaa ne kunun day Omar Gueye mooy borom de. Ah, maa la ko wax. Laaste Yewwi Askan Wi day, waaw, organisation ak feuille de route ba ni ñu fas yéene tànnee candidat yi, maanaam maire ci gox-goxaan yi. Ah, représentativité lañ wax de, ku ëpp mbooloo ëpp doole ci gox yaay jiite. L'Observateur ne grand parti day, ah, amal nañ seen assemblée générale ba day, waaye président Alaaji Malick Gakou lam wax daal mooy Macky moom jeexal na. Aliou Sall Kassi, président grand parti, yamu ca de, parce que Alaaji Malick Gakou nee na coalition yi day am na yaakaar ne Sénégalais yii Yewwi Askan Wi la ñuy voteel. Critique yéene kaay ne gis nga am na ci ay ministres yoo xam ne ci élection locale yii buñ leen gagné mooy Macky Sall dàq na leen, seen bakkan nañ ci xottu gerte de. Mooy Amadou Hott, Ndeye Saly Dieng Diop, Abdou Karim Sall, Dame Diop, Mamadou Talla, mooy Sarr. Ah, maa la ko wax. Waaye gis nga ministre yi ak lu ñu leen dàq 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 dàq, bu ñuy dem daal bu ñu fàtte suñ pétrole bi rek, déedéet, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fi tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw.